Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Ibadatu wal Xidma. Man la docteur El Hadji Ndiaye Diop, nekk chef de service urologie hôpital Ndaamaatu Touba. Tey nag dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci wàllu weer wii ñu dugg, tudde ko mois de novembre. Dafa am ci wàllu urologie luñ ci faral di waxtaane, mooy feebaru góor yi, surtout lu jëm ci canceru góor yi. Liñ ci gën a ràññee muy cancer de la prostate, te muy loo xam ne day concerner góor gu am 45 at jëm kaw. Bu weer boobu amee nag, àdduna bi yëpp dañuy ànd di ci def ay message, di ci def ay sensibilisation, di def ay consultation yëpp pour dimbali góor ñi pour ñu xam nuñ koy fagaroo ak xam nuñ koy jëlee en charge, ak aussi li ñuy wax fagaru moo gën faju. Looloo tax tey ma ñëw di ci waxtaan ci lu mel noonu. Hôpital Ndaamaatu nag dañuy faral di weer bi duggee ñuy def ay consultation gratuite, loo xam ni pour maye la. Ku bëgg seet sa yaram am 40 at jëm kaw ci wàllu prostate, boo fa ñëwee incha allah, àllarba bu nekk lañ koy def ci weer wi yëpp. Àllarba bu nekk dinañ ko def ba weer wi yëpp jeex. Loolu nag àllarba bii ñuy ñëw jëm ci lay tàmbali incha allah ba weer bi dee. Feebaru prostate nag ñuy gën ci wax wàllu affaire cancer prostate, dafa nekk loo xam ni prostate boo ko déggee organe la, loo xam ni cër la bu nekk ci nit, nekk ci suufu paftan bi nga xam ni mooy denc tuur ndox bi. Te paftan bi fa la ndox mi génnee, mais day romb prostate bi, tuyau bi jóge ci paftan bi muy sawukaay bi, day romb organe boobu ñu tuddee prostate, dafay jaar ci biiram jàll. Organe boobu tamit ndox mi góor di génnee ñu koy wax maan yu la ci ëpp ci ndox mi foofu lañ koy defaree, ci ay mbànd yu ndaw yu fa nekk yoo xam ni ñooy defar benn ndox mi ànd ak ndox yi jóge ci bul yi ci suuf, ñu koy wax ndoxu maaniyu bi. Lu ci ëpp ci ndox mi ci foofu lay jóge. Loo tax organe boobu am njariñ lool ci góor. Nekkul rek organe boo xam ne day indi jafe-jafe, mais organe boobu bu amul woon mën nga ni góor du mën a am doom, ndax organe boobu daf cay participer. Léegi nag organe boobu mi ngi toll ni doomu guro bu mag, 20 grammes lay peese, mais dafa am feebar yu fa mën a am. Feebar ba fa jiitu nag mooy li ñuy tuddee adénome de prostate. Benn bul la bu fay màgg boo xam ni mën naa màgg ba tëj tuyau bi, wala mën naa màgg ba indi koy jafe-jafe ba tuur ndox bi du yomb. Waaw, mën na màgg tamit te du def dara. Daa mel ni garab bu sax ci buntu kër rek, bu ñëpp jëmbatoon garab seen buntu kër muy màgg, garab ga mën na màgg baare bunt bi ba fokk nga gor ko. Mën naa toll nu ko neex tam tiim bunt bi te du indi benn jafe-jafe. Mais mën na màgg tam reen ya dugg ci bunt ba bay waaj a daaneel mur ba. Boobaa nga ni ah, garab kii de indi nay jafe-jafe, kon nag nañ ko faj. Loolu mooy prostate, noonu la mel. Bu fekkee nag nit ki dafay xaar ba am jafe-jafe tuur ndox doog a dem hôpital, damay faral di wax ni na ñaan Yàlla mu bañ a nekk cancer, ndax bu dee beneen forme bi nga xam ni, bu dee beneen forme bi nga xam ni du feebar cancer, adénome simple la, boobu jafe-jafe yi rek lay doon. Boobaa ku ko faj mu wér ak garab, wala ku ko opéré mu jeex, ku ko opéré mu jeex. Beneen bi mooy bu dee cancer la, dañ lay wax ñaanal Yàlla mu bañ a nekk cancer, ndax bu nekkee cancer commencé am jafe-jafe mooy passé na organe bi, c'est-à-dire màgg na ba yegg ca paftan bi tuur ndox bi di kii ndox bi, wala ci organe yi ko wër ba tax mu naaj wala mu kale ko, wala mu am fay jafe-jafe ba tëj ko, wala mu yeexal tuur ndox bi, wala daal mu indi jafe-jafe ba tax nga ni xaaral ma dem hôpital.
Moo tax ñu naan nit ki dafa war a def prévention. Prévention nag mooy na nga ko gàttandu. Gàttandu mooy naa dem hôpital fekk yëguma dara sama yaram. Bu ma demee ñu xool ma ni ma dara nekku ci, kooku alhamdulilah. Mais ki toog ni yëguma dara mooy dara jotuma, nax na boppam. Ki wér mooy ki dara jotul mu dem hôpital ñu seet ko ni ko gisuñu ci dara, kooku mën na ni maa ngi ànd ak sama wér-gu-yaram. Mais ki toog ni dara mettiwuma, kooku bu nee wér naa mooy ci li mu yaakaar. Mais wér dëgg mooy saytu nañ ko gisuñu ci gàllankoor. Mais wér nekkul ci yëguma dara. Ñun nag dañoo nekk société boo xam ni tant que yëgoo dara defe nga ni feebaroo. Te dafa am feebar yoo xam ni da nga koy gàttanu, sinon bu manifesté mënoo def lu dul dànk ko, mais mënatoo ko wéral. An bàq na fekk ndox ma bañ a sore, mais bu ndox di tuuru di tuuri di tuuri ba dugg mënatoo an bàq, da ngay gas bàq, te gas moom am na fu mu yem foo xam doo mën a continuer, ndax kon mën ngaa bënn miir ba, mën ngaa def leneen, mën nga def leneen. Donc kon lu teel loo teel a gis mu nekk ci kaw moom nga mën a an, mais bu soree ba ci biir mënatoo ko. Moo tax dañuy wax naan nit ñi nañu teel a dem di saytu seen yaram. Feebar boo gis boo koy saytu du la bett, mais boo ko saytuwul ba mu wanee boppam, mi ngi mel ni fu tàkk ba ni jéppit mu bëgg koo fay, muy gën a jafe, muy gën a jafe lu doon saxaar nga ñëw di ko fay. Waaw, boo xaaree ba mu tàkk, moyen ya ngay def pour fay ko dootul yem ak fa nga séen muy saxaar wala fa nga yaakaar ni mën naa tàkk, nga teel a jël ay mesures pour bañ loola am. Donc non seulement moyen ya nga cay def mooy gën a yomb, mais jàpp la nga cay def mooy gën a efficace. Donc bu ñuy xaar ba am jafe-jafe doo ko dem hôpital. Tuur ndox nag, li ma wax léegi rek, dafa ami jafe-jafe yoo xam ni mën na cee gàll indi. Tuur ndox, di ko fàttali, tuur ndox normal matul 30 secondes, ay 20 secondes et quelque mu jeex. Toog lu mat 30 secondes lu ko ëpp pour mu daw a jeex, loolu yeex na, loolu normalul. Di xaar pour mu ñëw normalul, ndax dangaa war a ñëw rek mu déclenché. Di naju pour mu ñëw normalul. Di dem di dagg di ñëwaat normalul. Tuur ba pare mu des nga dem tuuraat normalul, ndax boo tuuree dafa war a jeex tàkk nga dem. Amul dox tuuti ñëw tuuraat, amul xëcc pour mu génn, loolu yëpp boo ko defee rek normalul. Xëy na nag ci mag ñi da leen daan faral di dal ba ñu mujj gi jàngale naan da nga fay toog tuuti, dox tuuti, ñëwaat tuur et cetera. Loolu ku koy def mooy normalu. Ñi daan bëgg nag seen set gën a baax ndax jafe-jafe yu mel noonu, dañ dem ba jàppee ko lu normal, alors que loolu normalul. Ci mag ak xale ci yem nag, tuur ndox normal moom ci ñëpp la yem. Boo jëmee mag nag, organe boobu di màgg, moo tax mag ñi daan taseeg yu mel noonu ba mujj def ko habitude, ba defee ni loolu lu normal la, alors que normalul. Mag ak xale ci yem. Tuur ndox da nga war a même guddi gi jóg, day dem ba mujj gi mag di jóg di tuur ndox lu bari, dañuy dem ba dem ni mag gee tax. Déedéet, mag bu amul prostate, amul benn jafe-jafe, même à 100 ans mën naa war a tëdd ba bët set du jóg, wala buy jóg du passé ñaar benn yoon, ñaareel ba bët set na. Mais boo bëggee guddi gi nga jóg ci ñetti yoon, mooy sa nelaw du normal. Ndax lan? Ah, ñetti yoon ku ko jóg, bala ngaa jóg dem ñëwaat, bala ngaa nelawaat, bala ngaa kiyaat, loolu kay du nelaw yu normal. Te guddi nelaw yu normal dafa bokk ci bonne santé. Kon boog war nañu saytu loolu tam. Jóg guddi lu bare normalul, ndax boo demoon di tuur loo taataan ba mu jeex, bu fekkee pour mu feesaat war na am 6 waxtu, kon war ngaa mën a nelaw bu bët set mu doog a fees. Mais boo demee di ko tuur, tuur genn wàll ga mu wàññeeku, nga defee ni pare nga ñëw tëddaat, c'est normal que bala ngaa yàgg mu feesaat nga demaat. Loolu mooy indi léeg-léeg jóg guddi gu bëri gi, ndax ba nga demee di ko tuur, bu wàññeekoo ba yëgatoo ko rek, da ngay defee ni jeex na, nga dem tëddaat. Fekk boo tëddaatee day gaaw a feesaat. Loolu dafa di luy faral di am ci mag ñi lay ëppe, mais dañuy dem ba mujj ko jàppee normal. Léegi nag kooku nag mooy dem di xaar, di xaar ba mu tëj ko.
Am na tëj yu bette nag yoo xam ni nit ki xëy na dafa lekk loo xam ni fekkoon na prostate màgg na, mu lekk wala naan loo xam ni dafay am action ca prostate ba rek mu tëj ko. Ndax mën na nekk garab bu cosaan, mën na nekk ay reen, mën na nekk ay sunguf, mën na nekk médicament tubaab. Fekk ni ca biir dafa am loo xam ni dafay actionné ci buntu ba, buntu paftan bi. Bu ko defee mu tëj ko, mais dafa fekk prostate ba xawoon a màgg, mu yokk ko, mu indi ko tëju boo xam ne daf ko bett. Bu demee hôpital ñu dimbali ko, après mën nga xool ni ah moom ko tëju na, mais prostate bi eggagul woon foofu, donc jox koy garab mu dem yoonam, mën na am dootu ko dalati wala mën na am du ca jële benn problème. Fekk mas na ko tëj, gis koo xam ne musul tëju, mais ay jafe-jafe yu mu jàppee woon lu ndaw la, mais ba mu demee hôpital ndekete moom feebaru cancer la yor. Xam nga ñaar ñooñu kee moo gën a metti leen nu mu ko dale, mais ginnaaw ga gis nga ni kii kat ndekete prostate simple la rek, màggagul woon sax, mais dafa am lu mu lekk wala lu mu naan, lu mu kii, lu ko indi lool. Kee nag moom jàpp na ni du dara, jafe-jafe yu ndaw la, mais ca ginnaaw feebar bu mag moo fa làqatu. Donc loolu tax ñuy ñaax nit ñi ñuy saytu affaire prostate, ndax boo jëlee Sénégal mën nga ni lu mat 800 nit nañ ci faatu at jot. Xëy na statistiques yi du ñu mën a am lépp, mais bare nañu ci faatu ci at bu jot, ndax service urologie boo dem ñi cay faatu lu ci ëpp ci loolu lay jóge. Am na ci ñoo xam ne nag xëy na duñu faatu hôpital, mais mag la leen dale, mais lu ëpp ci seenu faatu ci loolu la jóge. Te metti na ndax day feebar boo xam ne fi muy dalee nit day fekk ci suñu situation yi ñu nekkee ñun, société la boo xam ni ki nekk mag ëpp 80 at jëm kaw, 70, bu ko feebar dalee fekk liggéeyatul te amul ñu koy jàppale, faju ba du yomb, ndax garab yi cher nañu te yàgg na, te du léeg-léeg day toll foo xam dootul feebar pour wér, mais dànk ko pour téye ko pour sa dundin gën a yomb ba keroog Yàlla yi ñëw. Mais nag xaalis la laaj, ndax booy faju te le minimum nekk lu mat 50 000 francs par weer, kooku boo amul ku la jàppale, bu amul solidarité ku lay jàppale, ñenn ñi dañ naan mënuma ko, mooy kon naa toog xaar Yàlla ak sama feebar. Te bu boobaa mën na am feebar mën na laa bañ a muñal lu mat 5 at. Yàlla baax na, en fait di mën nañu du feebar boo xam ne gaaw na faat, ndax mën nga ko am dund ak moom lu ëpp 10 at. Donc bu fekkee mag la dal, nga am 70 ans, nga mën a dund ak moom lu ëpp 10 at, kooku yemul ak feebar bi nga xam ni boo moytu 6 weer sax mën na la cee faat, parce que cancer yëpp bokkuñu nu ñuy agressé. Canceru pancréas, kooku ki ko am boo moytul du passé 6 weer mu faat la. Cancer yi foie mën na bañ a gaaw, mais moom aussi dafay gaaw évoluer. Mais cancer prostate buñ ko jëlee en charge mën na yàgg ak yow. Waaw, mën nga faatu ci leneen sax, affaire cardiaque ak affaire suukar ak affaire leneen, affaire leneen, mais prostate moom buñ ko vraiment teel a jël en charge, nga def la ca war, moom mën nga dund ak moom lu 10 at. Mais buñ ko toppatoowul nag moom, ah mën na la sonal, ndax mën na la bañ a rey directement, mais day fatt, ndax day law ba fatt tuyau yi nga xam ni fa la tuur ndox bi waroon a jaar. Bu ko defee rein yi dootul fonctionner, mu daal di nekk insuffisance rénale boo xam ni dialyse sax du la arranger, ndax dialyse bi day fekk rein bi mën a évacuer, mais sa rein yow dafa bloqué ba tuur ndox bi dootul ñëw. Donc dañ lay defal ay faj yoo xam ni dafa diis ci ñun, ndax bu fekkee da nga bëgg a dindi tuyau yi, génnee ay raccord, tuur ndox bi di fa jaaree, muy rëcc di tuur sa kaw, muy def nii ay opération yoo xam ñun souvent ñi ngi koy defal sax duñ ko supporter, dañuy dem ba naan sama dund gi daal moom dee ma ko gënal. Donc moo tax ñuy ñaax ñi nga xam ni dañ ci toll âge boobu ñuy dem di defi dépistage wala saytu sa yaram. At bu jot dinañ def gratuité pour lu mel noonu. Waa léegi nag nit ñi dañ tàmm di wax faju dafa cher, faju dafa cher, mais am na ñoo xam ni buñ nee gratuité am na, ñu dem ñu saytu leen, amoo benn problème, ñu la ci wàllu prostate de vraiment amul benn problème. At bu jot nga koy def, kooku am na nit ku nekk milliardaire wala millionnaire Mais gënu la faju ci wàllu boobu, parce que yow at bu jot dem nga ñu seet la. Loolu tamit nekkul affaire moyen, nekkul dara, mais nit ki farlu ci wàllu santé am la. Parce que léegi tamit farlu ci wàllu santé nekkul rek affaire moyen, mais affaire volonté la. Yu mel nii bu amee, ki nga xam ni amul moyen, occasion la mu dem seet yaramam. Luñ ca gis nag mu teel a fagaru, buñ ca gisul dara alhamdulilah, at bu jot mu ni ko naa delluwaat xooliwaat, pourtant dépensé wul dara. Beneen côté bi am na li ñuy tuddee plan Sésame, kayitu mag ñi. Boo amee plus de 60 ans nga dem wuti sa kayit ñëw, ñu laa di defar bulletin, nga daal dem seeti ko docteur bi wa yor affaire prostate, nga ne ko ah man kat damaa ñëw pour saytu sama yaram ci wàllu prostate, mu daal lay defal consultation. Pourtant loolu fayoo ci dara, parce que nit ñi tamit am na côté boo xam ne dañ dul renseigner wu wala dañ dul wuti information pour xam lan lañ leen seen système de santé may. Waaw, loolu nag boo ko xamee mën nga ko def ci bëñ ya, mën nga ko def ci urologue ba, mën nga ko def ci ophtalmo ba, mën nga ko def ci leneen. Moo tax mag ñi am na lu leen kii bi may, sésame bi may, mais ñu ci bëri duñ ko jëfandikoo. Loolu tam am na ci solo. Waaw, tey daal loolu laa bëggoon tey waxtaan ak mag ñi pour ñu xam ni lii disponible na, te incha allah dinañ ko def ci structure yu bëri. Am na ñoo xam ni am na bis buñ koy annoncé pour di ko def, am na ñoo xam ni ñun nag niveau de Ndamatou dañ koy def àllarba bu nekk ci weeru novembre bi. Ku fa ñëw dinañ la seetal sa prostate, wax la situation ba ca nekk. Bu amee nag loo xam ne daf ca nekk dañ ko war a faj, ñu jàppale la, wan la yoon wi nga war a jaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di gërëm ñëpp, di sant aussi waa Ibadatu wal Xidma, di jiital ci cant gi Serigne Khadim Diop. Waa di leen wax rek kër gi kër gu yaatu la, mais kër goo xam ne tam ñun tam ci lañ bokk, te di ñaanal ñëpp jàmm, di sant aussi boroom xam-xam yi wax ci wàllu diine, di leen wax ni rafetlu nañu ànd bi, di nuyu tamit suñu collègues yi ñu fi nekkal, di ci jiital docteur Ousmane Gueye, waaw mu yóbbaale ñëpp, pharmacien yeeg ñëpp ñu nekk ci biir groupe bi di fi def ay waxtaan tamit, di leen soññ, di leen sant, di leen gërëm. Yal na Yàlla dellu sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.